Bikum elew yi gën a aay yi dàq jàng yi gën a taqe. Njiit réew mi Jomaay Fay fale na sargal niki démb ca concours général ba. Ba pare fale na xoo ngir ñu bokk ci ñuy tabax réew mi ëllëg. Lii yéene kaay ne fa caa yokk ne dogal yi ñuy jël tey mooy mandargal place bi suñu réew di am ëllëg. Ba tax Sud Quotidien ne Jomaay kay fa wax ne école mooy koom gu njëkk ci Sénégal. Indépendant yéene kaay ne ren mooy 60eelu bi yoon ci concours général bi. Élève bi nga xam ne nag moo gën a forox, moo gën a aay, moo dàq jàng, ndax moom fa jël lépp, mooy Ahmed Babou, Prytanée militaire faye jàngee. Ñeenti prix yëpp fa koo jël. 118 ay élève fañ leen faa sargal. Critique yéen a kaay ne Jomaay fa leen a wax tey ñoo ngi leen di sargal, waaye suba fa ngeen a war a liggéeyal réew mi, te ñun Sénégal gi ñu bëgg a tabax duñ ci bàyyi kenn, ñëpp a ciy bokk. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiital Assemblée nationale Ousmane Sonko fa dem Touba niki démb ci màggal gi. Xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fa ko wax na ko: yow Ousmane Sonko, faa bëgg nga xam ne sénégalais yu bëri fa ñoo xam ci yow yaakaar, te man xalifa bi lu baax rek laa la yéene, te faa lay ñaanal Yàlla. Lu ko jiitu, Ousmane Sonko fa wax xalifa ba na ko: sëriñ bi, man kenn gënul maa bëgg jàmm ci réew mi. Kàddoom yaa ngi ca L'Observateur. Solo yéen a kaay na ko moo taxit xalifa ba na ko faa xoote nag ngeen nekk benn ak lépp luy hundu jàmm ak dal ci réew mi. Ousmane Sonko mel ni ku naan ko te ñun nag suñu royuwaay ci doxalin mooy ku tedd ki Sëriñ Touba, fexe ba ñu mënal suñ bopp Sénégal, fexe it moom suñ bopp, te loolu nag mi ngi xamee ci liggéey. Le Verdict yéen a kaay ne waaye mbooloo ma teeru Ousmane Sonko démb ca Touba fa bari, fa ñoo yëg ne yegsi na Touba rek askanoo fa ñoo dagg lépp ngir gis ko, sargal ko ak a tàccu. Indépendant ne fa dëggal ca kanam xalifa ba moom Sonko ne faay xoo militant Pastef yi nekk fii ci dëkk bu sell bi Touba ñu fexe sàmmwante ak war ma dëkk bi, teggin bi. Les ko yéen a kaay ne bi mu jógee ci xalifa bi fa dem ca Serigne Bass Abdou Khadre ki yor kàddu yoonu murit, fa koo dalal moom Ousmane Sonko, waaye fa koo jox leçon politique, maanaam fa ko jàngal, ndax sëñ Bass fa ko wax na ko ñi nga xamante ne fa ñoo bëgg a tas Assemblée nationale, ñoom lan lañ ciy gañe? Ñi nga xam ne tamit fa ñoo bëgg a daaneel gouvernement bi, ban njëriñ lañ ci xam ñoom it? Source a na sëñ Bass kay fa leen a waar ñoom politiciens yi, ndax fa wax na sëñ Touba fa mos a wax ne ñu wax politiciens yi na leen fa ñoo war a xam ne nguur nekkul lu sax, bés fay ñëw mu génn sa loxo dem ci keneen. Kon ku yor nguur xoolal bu baax lañ cay def. Te yow Ousmane Sonko fa ngaa xam kàddu ci réew mi, ñu bari fañ lay déglu, te fa ngaa xam responsabilité bu rëy ci réew mi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na Macky Sall fa xaw yoonu fori new. Macky Sall presque moo jël ndaare ca wote yañ amal démb ci ki war a jiite mbootaay xeet yi, juróomeelu place ba la jël, maanaam moom ñaari nit la raw. Ba tax yor yor yéen a kaay ne Macky kay c'est fini, intaha, jeex na, hors sol fi mu toll ni bokkatut, maanaam mënta gañe diggante ndaare ak awaa ndaare. Loolu lay Macky Sall di xëccoo fi mu toll ni. Source a yéen a kaay ne wax dëgg Yàlla wote yi ñuy wax informel nga xam ne fañ ko wote démb la fa am baaxut ci Macky de, liy xeeñ neexut de, fay fori new de, du gañe. Peuple yéen a kaay mel ni ko naan waaye yéen tamit nag bàyyi leen li ngeen di wax, Macky ba léegi mi ngi dese ay sansam, mën naa gañe de. Les ko yéen a kaay ne dëgg la wote yi am démb baaxut ci Macky, waaye terewut ba léegi fay am yaakaar, donte yaakaar bi nag fi mu toll ni bëree tudde. Jege ñaale Macky Sall yi ne ah kay ñun ñu ngi am yaakaar ba léegi ne Macky mën naa gañe. Info yéen a kaay mel ni ku naan Macky de bu ñàkkee ONU ba pare ñàkk ay meeram fii subaa muy xaw xay ci moom de. Ah yow fa ngay xool fi mu toll ni maire yi APR yu bari fa ñoo bàyyi Macky, war nañ ko ginnaaw dem ca kiiraay bu Jomaay. Ba tax waa APR yi fañ koo ñaawlu, ba pare fa ñoo sàkku ñu andi ay coppite ba bépp maire boo xam ne fa ngaa transhumé bàyyi parti bala faloon def la maire nga dem ci beneen parti fañ la war a teg ay daan. Sud Quotidien ne waaw waa APR yi de loolu lañ wax ñu ne. Source a na ko kon yéen waa APR yi li ngeen di xeex ak li waa Pastef yi di xeex benn la, maanaam li ngeen di fecc moom la waa Pastef yi di tëgg rek. Coow la ñuy tëggal fi mu toll nii nag Yankhoba Diémé, jëwriñ ji dénk wàllu force armée, mooy kàddu yi nga xam ne fu ko yëkkati fan yi ci rajo ak télé yi jëm ci seen parti ba kiiraay. L'évidence yéen kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Pape Samba Mbuub bi fi nekkoon chef de cabinet Ablaye Wade mooy ne ab njiitum réew su fekkee amut fond politique na ko wër na benn mandat lay def. Fa caa yokku leeral Ablaye Wade naka la téye woon parti allié yi ko doon jàppale. Fa caa yokk ba tey ne benn njiitu jëwriñ amut sañ-sañ ci am fond politique. Turbine yéen kaay fa ñoo xamal ne patriote yi nga xam ne fa ñoo wan ginnaaw Ousmane Sonko mënuñu koo baxal, xam gi mu xamoon fond politique te moom fa koo yàgg a xeex ak ñàkk pexe gi tax mu tànnoon Jomaay ci 2024 bi lam ci wax fa leen a naqari. Li neex këru taskatu xibaar yi mooy ne fi mu toll ni fa ñoo tàmbali déposé ay demande ngir ñu financer leen. Xam na 45 fan ngir bindu ñaari yoon en ligne wala dem yóbbu sa demande. La ñuy demande ñoom liggéeykat yi nga xam ne fañ leen a dàq 2024 ba léegi moo ñu delloo leen seen place yi. Enquête yéen a kaay yi ne njiiti jëwriñ nag Al Amin Lo fa wax na fay def benn bataaxal boo xam ne fay tere DG yi ñu dàq seeni liggéeykat te nañ respecté texte yi. Ba tax yéen a kaay bi na dàq goo xam ne jaarut yoon fa mel ni kon léegi mu jeex Sénégal. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne màggal ak ku tedd gi ginnaaw suba lay xam ca Touba dëkk bu sell ba. Mbooloo mu bari jamono ji ña nga Touba, waaye L'Observateur fa ñoo xamal ne accident yi tamit fa bari lool, 16 accident, waaye 40 doomu aadama ak ñoo ca am ay gaañu-gaañu. Wal Fajir yéen a kaay ne monte gendarmerie fa ñoo génne ay feem lépp ngir wàññi accident yi. Lii yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamaleeg Sëriñ Hamsatu Mbàkke taxawaayam ci yoonu murit. Ñeneen ñu am taxawaay ci yoonu murit mooy daaira.
Xisbu Tarqiya 50 at seen engagement ci liggéeyal ku tedd ki Sëñ Touba. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. Solo yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne làmmeñu daaru Oustaz Ceeb ak Njaay Touba militant Pastef yooyu fañ leen a defeere ginnaaw bu ñu leen tegee loxo ci wax kàddu ñaaw jëmale ko ci njiit réew mi, loolu lañ leen di toppee. Le Quotidien yéen a kaay ne am na juróom benn diiwaan ci Sénégal xiif su métti fa leen di yoot, donte gouvernement bi jóg na taxaw ngir jàppale leen. Ka ñu jàppoon ca mbiru Binta mécanicienne ñu koy wax Mathieu, fañ ko àttee woon weeru janvier, daan ko ay weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd. Libération ne waaye fi mu toll nii nag fa ñoo njort ne moom daal fa jël ay xale jigéen yoo xam ne ay mineur leen di leen dugal ci wàllu lesbienne, maanaam jigéen ak jigéen di jaxasoo. Ay ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal ñaari xale yoo xam ne fa ñoo lab faatu ñàkk seen bakkan ca plage yu Parcelles Assainies unité 15 ca Ndakaaru. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal benn waay bu tudd Omar Ndiaye fa doon yakkataan benn xale bu jigéen parental bu am 8 at, fa jël ay baaramam di ko dugal ci awra xale bi. Ay yëf yaa nga amee ca Parcelles Assainies unité 17, waaja fañ koo jàpp teg nañ ko loxo. Keneen ku ñu teg loxo ba yóbbu ko ca tribunal bu Mbuur atte ko mooy benn waay boo xam ne fay togg ci ab hôtel bu ñuy wax Rhino Resort. L'Observateur ne fañ koo tuumaal ne moom fa sàcc ab coof ak jumtuwaay pâtisserie, maanaam lu jëm ci wàllu lekk, lekk gu bari bernde yu dul xaddu jeex ya nar a xam ca màggal ak Tuubaa gi. Faa leen di artu yéen borom yenn sant yi, su ngeen demee def leen ndànk de, lu ko may fa ngeen di caalik. Xam na ñoo xam ne sax ci yoonu Tuubaa bi ci leen caaligee. Waaw waaw, fii la amee Kawlax ndangaan, dëkk bu ñuy wax Ndungu Kebbe, fañ doon màggali ji jaar Kawlax ci benn station garage Nioro, dem ca ndékkeekaay ba jënd yàpp ànd ak seen doom ja, yàpp wa neex ñu ndékki ba suur jóg dem caalik fa seen doom ja. Aay biñ demee ba yegg Tuubaa, jabar ji na jëkkër ji waa xana suñ doom ji, jëkkër ji na ko xanamu rek. Ci lañ fàttaliku ne hee fañ koo fàtte fañ doon ndékkee. Ci la ñu mujj yónni keneen mu jógee Touba ñëw jël si seen doom ji yóbbu ko. Ma wax leen jëkkër ak jabar yi caalik seen doom ji nuñ sant, Njaay Njaay lañ sant. Allahu akbar, yéen yeggagu leen Touba ndékki ba fàttee seen doom ji. Waa léegi yéen bu ñu leen tegalee bernde yàpp du xaaj du jeex Touba ci màggal gi, xanaa boobaa seen bopp ngeen di caalik de.